Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma inni asaluka bi anna laka alhamdu laa ilaha illa anta xanaanul manaan yaa badiha samawati wal ard yaa zal jalali wal ikram yaa xayyu yaa xayyum anni ashhadu annaka antal waahidu ahadu samadu lazi lam yalid walam yulad walam yakul lahu ahad. Asaluka alxafwa wal xaafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Di ziar mbokku internet di góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi abonné ci chaîne bi di Sëñ Babacar Diop TV. Tey ñu indi njariñ ci suratul Ixlaas, ñu koy wax suratu tawxid, muy xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad ba mu àgg. Nga xam ne saar la boo xam ne su Yàlla doon am carte d'identité dañ naan moom mooy carte d'identité. Saar la itam boo xam ne képp koo xam ne def nga ko benn, def nga ko ñett yoon, day mel jàng Alxuraan bi yëpp. Mu nekk saar boo xam ne gàtt na te làmboo lu bëree bëree bëri. Képp koo xam ne dafa bëgg am kaaraange boo xam ne kaaraange bu màggalee doon bu rëy, ba nga xam ne kenn du mën a bëtt kaaraangeem, nit du ko mën a bëtt, jinne du ko mën a bëtt, seytaane du ko mën a bëtt, ab njabar du ko mën a bëtt, ku soxor du ko mën a bëtt, bët du ko bëtt, làmmiñ du ko bëtt. Ndax yooyu sonal nit ñi, surtout làmmiñ, ay cat ak làmmiñ ak yooyu. Su fekkee nit a ngi def lii ñuy indi ci Ixlaas, dina mucc bu baax a baax a baax. Ndax li gën a sonal nit ñi yooyu ñu wax ci la, mooy lu mel ni seytaane, ngelaw seytaane, lu mel ni rab wala jinne wala ku soxor wala ab njabar wala cat wala làmmiñ wala liggéey. Su fekkee nit ki def na lii, bu xëyee bés boobu yëpp day mucc ci yooyu incha allah. Ni muy def, day tari saar boobu ñuy wax Ixlaas, muy xul huwallaahu ahad ba mu àgg. Su ko jàngee mu jàng ko ci kanamam, su paree mu jàng ko ci ginnaawam, su paree mu jàng ko nijoor, su paree jàng ko càmmoñ, su paree jàng ko ci kaw, su paree jàng ko suuf. Su ko defee rek dana dugg ci kaaraange suñu borom, mu musal ko ci yooyu yëpp. Képp koo xam ne tam yaa ngi génn sa kër nga jàng ko 10 fois, suñu borom dina la aar kaaraange bu rëy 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 rëy. Képp kuy génn jàng ko 10 fois, suñu borom dina la aar ba keroog ngay duggaat sa kër, di nga mucc bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne jàng ko 50 fois, ëllëg yomal xiyaam buy dugg, booy dem àjjana, maanaam dañ naan taggub suñu borom baa ngi nii, ki nga xam suñu borom tagg na ko, wala ki nga xam ne maanaam tagg na suñu borom. Waaw, borom tagg bu rëy bi mu ngi nii. Képp koo xam ne mu ngi jàmbat ñàkk, képp koo xam ne mu ngi jàmbat ñàkk ak jafe-jafe am-am ak jafe-jafe àdduna, su fekkee mu ngi dugg këram mu jàng suuratu Ixlaas, suy dugg rek mu jàng ko, dana dem ba mboolem ñu mu dëkkal sax suñu borom da leen teggil ñàkk, dañuy am ñoom itam su fekkee mu ngi def loolu. Yooyu yëpp soo ko saxalee di ko def rek, di nga am kaaraange, di nga am wërsëg, te ëllëg yomal xiyaam di nga am daraja ju màgg ci kanam suñu borom. Am na itam ak julli goo xam ne moom lañuy wax salaatu nuur, ci Ixlaas la. Am na ràkk bu njëkk bi 10 ngay def faatiha, 10 10 10 kii Ixlaas. Ràkka ñaare bi nga def faatiha 20 Ixlaas, beneen ràkka bi nga def faatiha 30 Ixlaas, beneen bi nga def faatiha 40 Ixlaas. Nga xam ne benn ñaari sëlmal lay am. Bu ko defee loolu, heure soo ko defee rek, Aajo lu mu rëy rëy rëy, boo toogee ñaan ko Yàlla, aajo bi dana faju. Kon Ixlaas bëri na njariñ, loolu rek lañ ci indi woon tënk ko. Bu ko defee dina ci gën a yaatalaat ci yeneen jotaay. Di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.